Jigéen ñi seen néegi la ñu am. Góor ñi, jigéen ñi seen déguisement yi la ñu am. Góor ñi, jigéen ñi jàmm la ñu bëgg ci yéen, di kaf ci yéen, di ree ci yéen, di bég ci yéen, suñuy xol di dund. Tey lu bari jigéen mi ngi ciy dugg, góor moo ko ci dugal. Nan la ko ci dugale? Am jabar, li nga am nga koy jox, sànni ko ko, dara matul, muy takkalaatu di def. Bu guddi jotee nga takk sa ndigg, boo jàkkaaroog moom ni moññu ni ko ñu rayee sa taaw. Encore une fois ngeen léegi da ngeen a bëgg léegi jéggi toog ci biir kër yi léegi. Jigéen boo bëggee mu toog ci biir kër, soo waxee mu dégg la. Jigéen boo bëggee mu toog ci biir kër, soo ne xee tis soo mu ne yaaram kàllaaw. Yow góor, matal li nga doon, matal li nga doon te nekkal ci li nga war a nekk, jël say responsabilités yu mat sëkk. Boo defee jigéen ji nga yor dina xam yow la kan, jigéen ji nga yor dina la gën a jox cër. Góor góore, góor kàddoom la am ak ndiggam ak naqam ak biiram. Kon nag dee leen jàmmal seen jabar yi, dee leen bégal seen jabar yi ci kaw lal bi, bu leen ko xeeb. Loolu ngeen fay joxe, ñuy xaacoo ko xaacoo ko, wëndeeloo ko, yuuxu moo ñu fa ba. Te moo tax lislaam ni góor bu dee sëy ak yow tey ji, boo demee ba ndigg la nekkatu fa, da lay neex nga toog muñ ko de. Bu fa ndigg la nekkatu, dani la nga neex mu neex la nga toog ànd ak moom di faju, bu wéree nga dellu ca, bu wérul te mënoo koo muñ nga ba ko fa dem sa yoon. Kon kay xam léegi kon sëy bi nga jigéen ne ndigg ana sëy ba, Yàlla jëluñu rek teg ñu nii de, daal di jël góor ak jigéen ak wàcce ñu, boo bokkuñu bind, bokkuñu forme, bokkuñu nu ñu Yàlla bindee. Ku ci nekk daa am nu mu la bindee. Bind bu ñàkk nuroo boobu nag moo tax ñu boole ñu ñuy couple. Ku ci ne mu am nu mu la bindee ci say cër, ni la bu guddee boo nekkee sa soxna, bu guddee boo nekkee sa borom kër, nii la war a demee. Yàlla desee lu ñu dara nag. Sama rabu saay saay yaa ngi ñëw. Waaye gis ngeen jeeg gi, il faut ngeen yokk seen caay-caay, seen caay-caay da ngeen ko yokku de. Sa mbooje mii di wax nii, bu leen xalaat di vulgaire la de, wëyu la de, déedéet. Waaye bu ma neexee sax, jeeg dëggantaan dafay caga, te góor ñee la gën a bëgg jigéen bu caga. Amul góor bu ko bëggul. Kon yow boo yoree benn façon góor bëgg ko topp ci melokaana, boo demee bu yàggee góor ngay doon. Et yow jeeg bi laay waxal, déglu ma. Su fekkee dégg yow carrément dangaa yor góor mu bëgg laa yamale ci ay ciram, moom nanguwul nga laal fenn fenn fenn. Et dañu organiser affaire bi. Ah, man doo ma caxat caxatee de, rocc rek dugal, du ma ko sayee de. Nampoo wen raayoo, loolu dafa miti de. Yokku ma ngaañ, yokku ma misère, teemaa nelaw, yóbbu ma sangu farata, ma kay di sangu ak fi sedd bi toll, di xëppooy ndox ba sama karaw ruus, samay xef wàcc, taw ma li ma bëgg. Jigéen ñu bari dañuy pause léegi, amatuñuy xef ndax jooy nañ ba wadd. Jigéen ñi dañoo jooy ba wadd ndax kawlal bi amatuñ ko. Côté boobu nag muy première page bi, ñoom laa ko kaasal nag, ndax dafa metti jënd sa déguisement bu rafet, dafa metti sa jëkkër liggéey ba wàcc, nga belli loolu, am jàmm, yaatu, toog ràcc daal de sama jëkkër ji lay xaal mu ñëw ma bégal ko. Jëkkër ji ñëw ni muñ muññaaral, papa lan la? Dara. Papa lan la? Lu xew? Dara. Nga andi ndox mu naan ni tekk, nga taaj lekk mu lekk ni pat, tëdd nag jàpp njàmburam ni këj, ni la fii dara du fi neex. Boo tegee loxo mu tekki. Da ngay dem ba da ngay yëgloo ki nga nekkal, da ngay dem ba sa jabar dootuloo nobati, da ngay dem ba sa jabar amour bee dañ ci moom carrément, parce que xolam moo naqari ci yow, parce que li mu bëgg ci yow amu ko. Léegi nag nga kepp sa ndigg, ponkal mu dëppoo dooleem, lemu micro ba mu jekk, mu ne ko kamaj ni la kenn du fi way, noo koy def? Te am na góor ñoo xam ne amuñu, xamuñu ay négocier nii, xamuñu ko. Gaynde gu tax lañ, dégguñu ay jat, gaynde gu tax lañ, soo leen jéemee agressé rek ñu rey la. Ndeysaan damaa bëgg góor gu gaaw apprécier nag. Des fois ndeysaan góor toog sax nekk ci dara, nga soxla ko, ñoo fekk ko def say affaire sax mu daanu leer, ngeen nekk ci dund lu neex, sa xol bi sedd. Mais am na góor ñoo xam boo déplacé woo pour dem tey pour nekk ak ñoom, am na kàddu boo xam bu ñu la ko waxee sa fi ngay jaar dootoo gaaw a yëgatu góor ci kaw suuf. Kon du góor ñëpp la ñuy agressé, du góor ñëpp la ñuy violé. Violé nag mooy xool li nga bëgg dem jëli ko, sàcc bi mooy xool li nga bëgg dem jëli ko ci sa jëkkër.
Te sàcc dafa neex. Lépp leen gis nag sàcc ci daax. Waaw, da ngay gis jigéen joo xam ne day nekk ci biir këram. Mës naa ko wax xale bu jigéen lu ma tata, man mi yor kër gu ndaw, man mi yor kër gi appart kii kër gi, man mi nekk ci kër gu mag nag nan laa koy defee? Xanaa xamoo ne sàcc sa jëkkër ci kër gu mag la dàqe. Kër gu mag gu xale yi nekku fa. Ah, xale yi dañuy faw yi des fois ñu doon duggaat ci biir kër gi, nga añ ba pare def sa delloo buntu bu ndaw. Des fois nga lonk sa benn caabi rek baal noonu, wala bu la neexee delloo ko noonu ndànk rek fattu ci biir néeg ba am noo def. Jàkkaarloog sa waay di ko riitambal leen ndànk nii di xalaat. Xanaa xamul sàcc boo naan naa gaaw balaa kenn di ñëw, booboo gën a neex. Waaye bu sàcc appartement sax neexut. Appartement yes jëkkër doo nga fa nekk, lu ngeen fa defit kenn du leen fa fekk. Waaye sàccum biir kër nga xam yaay jaa ngay nelaw ci biir, yaay góor, yaay ku góor ki, ah, xale yaa ngay dàq ca mbedd ma, ngay yoor di wàcc di yër, boobay sàcc. Kon sàcc dëggantaan ci kër gu mag lañ ko defee, mooy sàcc sa jëkkër. Am na góor ñoo xam ne boo leen toppee seen jonge day réer. Am na góor ñoo xam boo leen toppee sa jonge mooy nëbbu, dootoo doonati jigéen, góor ngay doon. Dañuy dem ba sa sidit bi ngay yëgee mooy dee. Bu leen ko nangu nag. Jigéen ñi, bu leen kenn découragé loo. Xale yi jigéen ñi, bu leen kenn découragé loo. Première passe nag mooy loolu, mais deuxième passe bi dama bëgg a ñëw ak yéen ci yéen it set leen. Xale yi jigéen ñi set leen. Xale yi jigéen ñi set leen ci seen bopp. Am na ñu set de, waaye am na xale jigéen yoo xam ni maari day taal ni nekk doy na waar. Set leen te yokk seen feeling. Jonge munoo koo def ba pare salte, jonge munoo koo def te am xet, jonge munoo koo def sa gémmiñ setul, jonge munoo koo def say nopp setul, jonge munoo koo def te doo roy say bët di lamsal di mattu. Góor sax dafa am noo koy xoolee lu tax mu nopp la. Xanaa xamoo leen loolu. Góor am na xool boo xam boo ko xoolee foo jaar da lay nopp far force. Mais yow surtout nekk ak sa jëkkër ji, li nga ko war a defal defaloo ko ko, xamoo foo koy jaar. Micro ba bu la ko joxee nga gaañ ko ci micro ba, doo xam noo koy macce. Da ngeen di jàpp ne Sénégal ñëpp mën nañ sëy. Ah, su ngeen gisee li may jël ci suuf, wallaay ngeen xam ne sëy raar ba léegi. Am na jeeg ju ma mag foofu te maîtriser wuñu tus dara, ñu ngi ci dëkk bi xamuñu dara. Kon nag yokku leen seen caay-caay te yokku seen set te togg gi nag te leen togg di yàq. Jigéen day togg di yàq. Kon góor ñi nga xam ñoo nekk tey ji bitim réew, koo ci wax mu yóotu ci tiinam xool la mu bëgg mu togg ko yàq. E loo na mu toggantu ko, ab jeeg day togg. Dee leen togg di yàq, set wecc, bari jàmm, neexi ree. Jigéen sa jëkkër di communiquer ak moom, ndax communication bii dafa am solo. Mais communication dafa am yoon. Am na góor ñoo xam booy communiquer ak ñoom doo doyal waxtaan, parce que fan lay jaar ngay communiquer ñu mën ngay wax ñoom 24 heures sur 24. Mais jigéen tamit dafa am communication boo xam moom la war a yor ci jëkkëram ba tax jëkkëram daf koy namm ci cadre. Mais am na jigéen ñoo xam communication lañ mënut. Yow si jëkkër ne fi di wax ak yow, allo, danaa ko ah waa déedéet ankay waa sa yaay nelaw na, papa tëdd na, man dong maa fi nekk, waa après. Loolu mooy sëy bi. Sa jëkkër bu nekkee yow en distance ngay wax ak moom sax te gisoo ko, mi ngi mel ni yaa jàkkaarloog moom nii. Waxatuma la ak tey bi jamono bi neexee, appel vidéo yi ni fàng, yow doo lamsal, yow doo xool sa waa ji wax ak moom, doo caga ci bët, doo ree, doo def say façon. Ku góor di la namm, di la sentir fi mu nekk. Waaye am na góor ñoo xam dinañ wax ak seen jabar 24 heures ci 24.